Kii tamit def na ko Dame Mbodj. Mohamed Ba, mën nañu jàll ci loolu.
Non, balaa foofu ñu taxaw ci liste bi waa ji wax.
Mame Matar Gueye.
Moom la yor, parce que tamit Sénégal nekkul askan woo xam ne dañ leen war di këll-këllee. Xam nga, boo yoroon liste doon ko wax ay at a ngi nii, liste bi lan nga koy doyee ak wax ne da nga koy publier moment boo xam ne gendarmerie mu ngi def liggéeyam, police mi ngi def liggéeyam. Man damaa jàpp ne au lieu ñu ko doon jël di ko wutal garde corps yi koy teg, dañ ko waroon a téye ne ko wax ñu liste bi, jox ñu ko. Téye ko.
Mame Matar.
Bien sûr, loolu moo doon yoon, parce que réew mi bu dee loolu la, ku nekk da nga taxaw ëllëg daal ne damaa am nangam, ñu jël ay alkaati parce que mu nekk titre ci yow, nga jël di wax lu la neex, après keneen daal di jógaat daal di wax, parce que tamit loolu pour keneen bañ ko def, loolu mooy wax ji. Léegi damay wax ne moment bi fi Macky Sall di nekk, Aly Ngouille Ndiaye ne fi, jéemuñ ci góor jigéen ñi dara, nga yor liste fa nga doon waroon a menacer ne da nga koy génne. Dañ waxante dëgg. Mais bu fekkee ne ñi ngi jóg di ci dem, police di def liggéeyam, man fii foofu d'accord ma police di ko jox ay takk der. Amul menace bu ne ci kawam bu mënta nekk ci Babacar Mbuub wala Babacar Sylla. Bu fekkee risque rek, ñooñu ñoo gën a nekk ci risque, ñeneen ak ñeneen ñoo gën a, parce que réew du lu ñuy caaxaane. Mame Matar Gueye, à la limite, xam nga dafa amoon Jamra ONG ak Jamra islamique ak Jamra parti politique. Li ma lay wax nii nag, ñi may déglu, ñi xam Jamra dañ ko xam. Jamra politique, ndem si Yàlla Latif Gueye moo ko yore. Jamra ONG mi ngi seen fii. Fii nii boo jógee ci ginnaaw fii. Voilà, ku ñuy wax Bamar Gueye moo ko yore ONG bi.
Mooy caat, moo si gën a tuuti.
Voilà, Jamra parti politique, Latif Gueye bi mu wàccee liggéey, ñu jox ko Mame Matar, mu war koo doxal. Amul ñaari nit parce que amul xarañte gi wala cohérence bi nga xam ne moom la politique bi laaj, ñu wàcc ko fi. Parce que ci jamonoy Wàdd après la loolu def. Léegi Jamra islamique bi nga xam ne moom la imam Massamba Diop moom la yore, moom dafa bàyyi sangam fi mu war a mënee ci politique, mu waroon caayam ñëw ci sanwu jàmbur bi nga xam ne mooy Jamra islamique, ba daanaka attirer attention yëpp nekk ci moom, maanaam yamut. Loolu mooy wax ji.
Comme expliquer ñetti Jamra yooyu.
Ñetti, maanaam lépp Jamra la, mais dafa am une partie boo xam ne ONG la.
Ay branche.
Mooy ñi nga xam ay branche la. Boobu mooy ñi nga xam ne ñooy taxawu tey ñi nga xam ne dañoo dem ci drogue ba mënatuñoo kii, ñu di leen taxaw di def résultat yoo xam ne daanaka xamoo ko sax. Ki may wax nii, xaj na góor gi mën na koo xam wala nen doo leen sax xam, effacé wu ak yooyu. Léegi mu amaat Jamra islamique, nga xam ne kooku tey ki nga ciy dégg, ki nga ci waroon di gën a dégg mooy imam Massamba Diop. Amaat Jamra politique, comme yëfu politique lay def, jékki-jékki ne góor jigéen ñi dañ doon envoyé message seen kii, mën a trompé wu dugal ko ci message u Jamra. Yow yaay kan ba mu war a mën a dem mail bi ñëw mën a ñëw atterrir ci sa bos? Loo fa wuti woon? Maanaam lan nga, ban lien moo war a mën a am ba góor jigéen, maanaam ñoom ñi war a kii, wala boog góor jigéen ñi ñoom jàppee ko idiot utile, soxla ko comme bëgg a def yëfi góor jigéen, daal koy sànni benn liste boo xam ne ñi ci nekk dana am ay benn benn góor jigéen ak yeneen turi kilifa yoo xam ne dana tax nga moytu leen. Man tey bu ma yoroon mbootaayu góor jigéen tey di ko doxal, bëgg mu nangam, bëgg ñu may ma jàmm, damay ñëw daal di ne liste góor jigéen baa ngi nii, maanaam ma wax ne diw politique sangam ci la bokk, nangam ak nangam ci la bokk, daal di koy jël sànni ko ci fu mel ni Jamra. Comme waa ji nag moom du settantal, du kii, buzz lay wut, gàddu buzz bi di ko ngalañ ngalañee te fekk na liste bi du dëgg. Loolu mooy yëfi góor jigéen ji.
Pourtant Père Alpha Sali moo xalaat la de.
Xaar, déglu naa ko attentivement. Ça tey naa la jox benn scoop. Gis nga suñu police bi wala suñu justice bi, xarañ nañu xarañ boo xamante ni, xam nga yaa ngi wax ne dañ ko waroon jàpp, comme daf ko wax dañ ko waroon jàpp def. Est-ce que li ñu ko def nii jàppuñu ko?
Jàpp la, jàpp presque.
Xam nga dama lay wax lu leer laa lay wax. Gis nga dama lay wax nii.
Naan nga.
Dama ci bëggul egg.
Ah non, waxin la.
Est-ce que luñ ko def nii jàppuñu ko?
Waaw, moom mu yaakaar ne dañ koy sécuriser, fekk dañ ko
mu yaakaar ne dañ koy sécuriser, fekk du loolu. Gis nga.
Dañ koy gën a jege pour kii.
Ça.
Contraire sëñ bi. Asiru Mahal Abraay, tubaab bi dafa ne jàpp nañ ko, ndeke dañ ko yóbbu muy doxe mission. Léegi kii yaakaar ne dañ koy sécuriser.
Dama lay jox leneen sax.
Muy publier xaw ma lan.
Fekk daa nekk ci ŋaam.
Dama lay jox beneen mbir bu récent.
Li nga waxit mën naa nekk.
Dama lay jox beneen mbir bu récent. Am na fi jamono yële yi passé. Ku ñu fi reyoon. Ki ko rey, bi nit ñi ñëwee, coow li jóg, ñuy wax, ñuy inquiété wut kan moo rey kii, kan moo ko rey. Ki ko rey mi ngi nekkoon di defar ci siège yi, di topp siège yeeg yooyu, di ranger.
Waaw.
Di yërëmtu comme ñëpp di wax.
Mooy doomu député ba.
Mi ngi noonu. Lan la police def? Dafa collaborer ak moom ci lépp. Mais jour bi ñuy ne kii moo ko rey, ñëpp la jaaxal. Sénégal yëpp la jaaxal. Donc méfie-toi de nos enquêteurs, méfie-toi de la Méfie-toi de la gendarmerie, méfie-toi de la justice.
Non, duñ bokk moom.
Tey lii ngay wax nii, Ñun mënuñu si egg, mais man am na lu ma xam lu bëri loo xamante ni du dañuy toog fii di ko dévoiler si kii.
Non.
Moom moo wax ci boppam. Li ma la wax, seetaanal ba ñu dem ba ci biir. Mais boo nee taxaw non, nañ ko jàpp def non.
Non.
C'est-à-dire doxalin bu njëkk ba ak bii du.
Non, xam naa fi ngay waxee. Mais pour wax nit ñi ne maanaam liste boobu muy wax. Pour ma bañ, xam nga tey dafa am lu ñuy wax idiot utile. Moom la ku nekk war a moytu. Da ngay nekk ci mbir di xeex, di xeex mbir te fekk yaa ngi koy xeexal tey googu. Loolu ku nekk war na mooy fan yële bi mu demee moo Karim Gueye ci immeuble ba ne dañ fay jàng alxuraan. Yow comment benn tubaab.
Mooy bâtiment bi daanu woon.
Bâtiment bi daanoon. Dama leen di wax rek pour nga xam. Xam nga man Yàlla dafa dogal yii yëpp dama ci anticiper woon. Babacar Mboup danañ ko am fii fan yi ak imam Babacar Sylla. Ku ci ñëw nga laaj ko ne ko lan laa ko waxoon daaw. Daaw dama ne leen bis buñ demee bay voté loi bi, da ngeen dégg am ñu génn di leen wax ne waxuñ ñu woon lii. Parce que yéen ci seen communication fu ngeen dem di ngeen wax, journalistes yi ñoom it am ci ñoo xam ne, comme ku mel ni Codé bi ma dégg dem muy wax ak Cheikh Bara Ndiaye ci Walfadjri, mais da ngay xam ne kooku amul information. Mais information tuba journaliste waru koo xaar. Xam nga man yow boo gisee ma respecté la, Ahmed Ba. Maanaam rare ci nit ñi nga xam ne dañuy ñeme terrain bi. Boo gisee ku mel ni Daouda Wali, même sax mën nga wax ne kii, mais lu mu am terrain bi moo ko may. Parce que dafa am ñoo xam ne dañoo gone yu ndaw lañ. Commencé nekk ci plateau benn ñaar ñett rek, jékki-jékki ker dootuñ dem terrain. Information dañ koy wuti. Yow boo defoon li nga war dem di wuti information bi fu mu mën a toll, di nga xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi, ba ñuy déposé di wax criminalisation. Jamono boobu dañoo, parce que Macky Sall moo doon, dañ doon wax dépénalisation, ñu bëgg a yóbbu Sénégal ci dépénalisation. Ñun ñu ñëw ne criminalisation muy lu ñu gëm. Gis naa démb Aliou Sow di wax naan xaw ma lan c'est mensongère wala yu demee noonu affaire yi, mais dafa am évolution. Dañu dem ba mu yàgg ñu waxtaan ak i expert, ñu ne ñu lii ngeen bëgg durcir les peines mën ngeen ko ci am. Beneen bi mooy sànq ba léegi ñu ngi koy wax, ñu naan homosexuel loi bi daan ko 319. Ah kay, daan na ko. Acte contre nature boobu mooy homosexuel, moo xam mooy góor bu góor jigéen bi nga xam ne kii góor la wala bu jigéen bi nangam. Xam nga luy acte contre nature? Tey mariage bu ñu takk, xam nga tey régime bi fi nekkoon mooy taxaw di la layal naan la ku mel ni Sidiki Kaba, parce que avocat la ba pare nekk ministre, moo leen doon layal, jóg taxaw ne parce que dafa am ay góor jigéen yu doon takkante.
En 2016.
En 2015, décembre 2015 la. Voilà, le 25 décembre presque 2016 la.
Ak Kaolack.
Léegi bi ñu ko defee ñu jóg, léegi ministre ba layal leen ne defuñ acte contre nature. 319 li mu punir mooy nga fekk ñuy def nangam te alors que loolu dëgg. Acte contre nature mooy bépp acte boo def. Marié acte la. Su amee lu ko acté, que ça soit muy papier. Parce que booy wax acte de vente, papier moo lay wan ne sama oto bi maa ko jaay Vito. Mais man su ma toogee comme ni ma la ko waxee tey, kii taxaw ne au nom de la loi qui me confère, je vous déclare yow Mouhamed Ahmed Ba ak Saa Wolof mari et femme. Est-ce que ma Saa Wolof ak kee ñu ne mari et femme, est-ce que c'est naturel, c'est contre nature ou bien c'est contre nature? Ba pare vidéo acté ko, wane ko, ay nit jël ko di wax, ab nguur gu leen ñemewut a daan taxaw layal leen lii. Foofu man dama doon wax naan même Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que dafa fekk foofu état ci li mu doon wax maa ne leen comme da ngeen ne leerut, léegi leeral leen ko. Loolu mooy wax ji. Mais fi ngay xamee ne liñ doon wax yépp ay tappale la, mën naa laa limal juróom benn nit ñoo xam ne bi ñuy ñëwee ak léegi àtte nañ leen, daan leen peine maximum.
Juróom benn.
Juróom benn. Assane Mbacké Xelkom ànd naag ñett ak moom muy ñeent, ñoom ñëpp, parce que loi 319, acte contre nature, article 319, fu mu leen daane daf ne de 1 an à 5 ans.
À
5 ans lañ leen dóor. Dafa jël somme pécuniaire bi mu ne de 100 000 francs à 1 million 500. 1 million 500 lañ leen dóor. Loolu ñeenti nit lañ. Keroog bi ñuy jàpp ñoom Pape Cheikh Sylla, bi ñu leen di indi tribunalu fii Géejawaay, bis boobu ñu ngi fa doon àtte ay góor jigéen ñaar. Ñaar ñooñu lu ñu leen daan?
5 ans.
5 ans. Waaw, léegi loi bi du ne bu bon bi ci la ñuy ñëw ñoom di ci daan ay góor jigéen. Kon xam nga tappale yi ñu yàgg a wax ba pare dugg ci biir di leen defal loo xam ne nii on n'est pas encore prêt, ba pare di leen di waajal mbir yi. Dàmbooj mii ngay wax nii di waaj a déglu réaction. Waajal mbir yi, ay professeur yóbbu nañ leen fii Saly di leen tàggat ay formateur. Peut-être que waa ji tubaab bi dafa ñëwoon doon wut ay formateur clandestin, mais fi ñu ko bëggoon a jaarale ay formateur yoo xam ne da nga leen reconnaître ci modèle UNESCO boobu. Foofu la professeur yi génn toj dil bi, Dàmbooj génn wax ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi ko commencé woon a doxee fii ci Tiwaawan, ma ciy jaajëfal chaque fois ay xale yoo xam ne 13 14 ans, jékki-jékki rek génnandoo yuuxu.
Ñu ne lan la ñu commencé, ñu ne dañ ñu doon jàngal mbiri góor jigéen. Loolu yëpp su Macky Sall la. Moo tax boo déggee gars yi di wax ni liste bi nga bi ñu xamee ne tey du def nañ yóbbu ci Moustapha Niass, neuf députés yi ko invalidé.
Yi ko invalidé.
Jàkkaarloog moom daal di koy lànk. Sànniwaat ñu loi bi, Abdou Mbow ca la bokk.
Bokk waay.
Biñ ñëwaatee ci Mamadou Mame Diop, toujours Abdou. Te pourtant moom ñëw na fii di dox ci ñaxtu, ànd ak ñoom Karim Gueye di dof dof la. Benn tubaab bu ñëw Sénégal fii, waxtu woo xamee ne seen weer a ngi daan jot, ab artiste ngay gis mu sol seen yére wala mu yorub saak di leen defal promo. Ñu dem ba ñii biñ fi toogee ak léegi at ak nangam, kenn ñëw ko fee yëngal. Benn tubaab ñëw fi vacances, jël téléphone am ne maa ngi nii di dugg Sénégal, am na sama ay gars yu may kii, maa ngi dem fee. Bi mu ñibbee la ko posté. Waaye mais yow, ba mu koy def ñemewu ko wax, mu ñibbi toog këram posté ko. Am ñu koy commencé naan waa ab góor jigéen Taxawu Sénégal. Loolu ku ne mën na ko. Man mii mën naa jékki-jékki daal ne maa ngi ni duggoon biir camp gendarmerie, ne maa ngi fii di def lii nangam, ñëw ba fii jékki-jékki posté ko. Buñ ma xoolee ci biir camp bi, est-ce que danañ ma gis? Déedéet. Mais kooku benn immeuble jékki-jékki daanu, mu bàndab tànkam ne li ma dal ca immeuble wala ma dale. Karim Gueye ñëw yenul ko dem ca immeuble ba naan fa lay jàng alxuraan. Yow da ngay xeex góor jigéen wala da nga koy xeexal? Léegi immeuble bu daanu ci kaw la nekk, la immeuble bi jógee wàcc ci suuf, romb bopp, rombi mbagg, rombi loxo, tànk ba ca suuf. Waaw, wii xeer a sob.
Mais Karim Gueye nee na moom bu Pape Cheikh Diallo génnee mu rey ko de.
Xam nga Karim daa waye di ci combat bi. Xam nga dafa jékki-jékki ñu ne Pape Cheikh la, te mi ngi commencé woon di feeñ TFM. Xam nga dafa am ñoom dañoo am lix télé. Xam nga man ku mel ni man kenn du sama patron. Du joosi, du keneen ak keneen ak du keneen. Xam nga kan mooy sama patron? Téléspectateur bi may seetaan. Man xëy bu may yéem, man Walf ak RTS ak man bu may feeñ télé 2007 laa njëkk a feeñ télé. Maanaam man RTS ak yéeg yi laa yemale ak toog sama kër ne nii laa yemale. Mais comme TFM da koo jomb, léegi mu toog di jéem a maslaa diw pomaat, mais dem ci émission jàkkaarloo bi. Mame Matar Gueye mii di wax. Biñ ko laajee lu mu wax, pourtant Mame Matar Gueye moo njëkk a taxaw ne liste bi ne da ngeen gis ñeneen daal ne bettu leen nangam nangam ak yooyu, wax animal wax nangam. Mais dem teew TFM ne Pape Cheikh Diallo da koo bett, maam le fait que coow li am da koo bett. Matar koo doon. Dama lay wax rek li ma lay wax, déglul bu baax. Léegi ñoom ñu wax ba ne saay diw gaa yi pomaat bu ko Ndour jël.
Boo xoolee sax.
Tracé.
Sur le cas de Abdou Karim, xëy na na mu traité sujet ba foofu ak na mu ko traité au lendemain ci beneen télé ba.
Voilà, léegi parce que foofu.
Rey gi ci plateau télé ba la ko TFM la ko waroon wax.
Déedéet, déedéet, dafa ñëw jënd galaas, Buuba ñëw xëpp ci kaani. Moom bu xamoon ne Buuba day wax lii, day wax lu gën a rëy, mais jàppoon na ne gars yi dañuy ragal ginnaaw Pape Cheikh. Te Buuba nag man am na lu ma dul d'accord ak moom. Mais wax dëgg Yàlla, man nit la boo xam ne dama ko respecté ci côté boobu. Léegi nag mu xëy waaye di dem fa commencé di wax wax yooyu, kee wax ko mu naan ko yow ci neen yow bi nga toogee TFM ñeme woo sëqat ci yow koo ne boo jàkkaaroon da nga koy rey, ba pare toog fee jënd galaas. Xam nga ñi dañuy tappale. Tappale yooyu nag la gars yi war a feri nax. Maa ngi tuub.
Mais ci côté boobu par rapport ak xëy na nii association wala ONG yi nga xam te ñoom ñoo koy daal di xeex fii, boo waxee association Ànd Sàmm Jikko Yi, nga wax xëy na ONG 3, ONG Jamra ak xëy na amaana ñeneen ñoo xam te ne peut-être du ñàkk ne ñu koy daal di xeex, est-ce que jàppoo ne ñu xëy na booloo woon porté ndoo sa combat mooy ëpp peut-être?
Non, dañoo booloo woon. Xam nga mbir boo koy def te Yàlla tax, doo ci gis sa bopp. Dañoo booloo woon. Léegi ñoom dañoo dem ba ci digg, ñu ñenn ci ñoom muy Mame Matar Gueye di Karim di nangam ak nangam, comme bi ñii ñëwee jox waa Pastef, groupe parlementaire Pastef, ñu ne leen déglu leen ma. Xam nga ku mel ni Mame Makhtar kii, Oustaz Makhtar Sarr, maa ngi ko koy wax keroog. Bi mu defee déclaration boobu pare wax fa lu dul dëgg. Damaa pare, bi ma pare ma ne leen nag yéen li leen nit ñi di teg ñii, buñ voté woon loi bi sax ñoom du tax ñu bég, du tee danañ leen wax liñ leen di wax. Yéen li ngeen di bañ naan xoolu leen kenn wala àndu leen ak nguur gi wala defu leen leen li ngeen di bañ di ko justifier, mais yéen a ngi wëlbatiku di ko teg ci nguur gi. Nguur gi waroo leen leen a yemale ak Macky Sall. Ku leen laaj ne la ngeen doon wax ak Macky Sall, ngeen ne ko waaw, parce que Macky Sall la woon. Léegi lu taxoon muy Macky Sall? Parce que da ngeen a jël loi bi woo ci Macky Sall, faalewu leen. Ngeen yóbbu ko ci 13e législature, ñu sànni leen ko, dem voté ko, ñu sànni leen ko, commission de loi fa la yam jàllul, ñu sànni leen ko. Ngeen ñëwaat 14e législature, ñu sànni leen ko. Ñii ñëw ngeen jox leen, ñoom sànniwuñ leen ko, dañ ne leen déglu leen ñu. Waaye yow tamit, yow bu ma ñëwee nuyu la, nga toroxal ma, dàq ma.
Ak nga ñëw nuyu kii, mu ne la waa toogal, jox la ndox mu sedd nga naan. Ñoom ñaar war nga leen a yemale.
Ne la nañ ko waxtaane.
Waaw, est-ce que ñaar ñooñu maanaam dof dëgg leen a yemale? Lii mooy li xew ci réew mi de. Maanaam bëgg nañ daal ñoom, parce que jàppoon nañ ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo woo Macky Sall ci njekk. Macky bañ leen a faale. Élection ñëw, ñu jël seen responsabilité. Politicien bi taxaw ne dana ko voté, ñu dem ànd ak moom. Ñii nag biñ ñëwee, ñoom waxuñ leen ne duñ ko kii, ñoom ñu toog di xaar. Tey mi ngi nii, ku ci waxoon tey yaa ngi ci ñaaw. Loolu moo ci nekk.
Mais laataa ñuy dem ci Dame Mbodj, doyen Alpha Saa Wolof, dinañu dem ci le cas.